Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لساني وقلبي ساكري كما هند الممات مع الإيمان يا الله. سدد لساني نوّر جناني صف أماني وسد براي وكن لنا من شر شي حسد مع شر فمن وشر عين يا الله وذر سحر وذر خلق إنسهم مع جنهم والصوات السم يا الله. وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يمي للشمال يا رجاء يكوني. باب الهداية مخلاق القواية محتاح الدراية ياس الخلق الوسن لنبلونكم لسابرين أحسب الناس لكاسبين. Bokk julli di bokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey, muy waxtaanu alquranul karim. Tey nag mbokk yi, ñu fas yéene waxtaan ak yéen sooratu Linziqaaqi, muy saar woo xam ne saaru xuppe la, waaye saar la woo xam ne saar woo xam ne ku koy jàng te di ko settantal, loo góorgóorlu woon sa digganteeg sa boroom danga ko dolli. Waaye saar la woo xam ne day saar wu raglu la, waaye saar la woo xam ne sun boroom day maa ngi ciy wax ëllëg yawmal xiyaamatul akbar la fay xew. Saar la woo xam ne day mi ngi wax ci xottikuk asamaan ga, wala nga ne xeddikuk asamaan ga. Muy saar woo xam ne daal saar wu raglu la, saar wu tiitlu la, saar la woo xam ne nag sun boroom mi ngi ciy nettali mboolem lay xew ëllëg yawmal xiyaam. Moo xam ñu jox la sab téere nga nangoo ko sa ndeyjoor, moo xam ñu jox la sab téere nga nangoo ko càmmooñ, moo xam pay ga nga xam ne sun boroom dana ko fay ña texe, moo xam pay ga nga xam ne sun boroom dana ko fay ña nga xam ne dañoo texe di. Mu doon lu yéeme yéeme yéeme. Moom saar wi ñu fas yéene waxtaane tey nag mu doon sóoratu Linsiqaaqi. Moom nag mi ngi wàcc Makkatal Mukarrama, moom mi ngi wàcc Makka, doon 25 aaya, doon nag 25 aaya yooyu doon lu ama am solo, rawatina ñi sant ka moom 25 foo ko waxee danañ bëgg lool. Waaye moom saar woowu nag mi ngi wàcc ginnaaw bi nga xamee ne sooratu Linfitaar yi wàcc na, moom moo ci topp. Moom saar wi ñu fas yéene waxtaane tey muy saar woo xam ne nag ni ma ko waxee rek saar wu raglu la, waaye saar wees mat a bàyyi xel la. Moom saar woowu nag mooy saaru xoddiku ga, doon saar woo xam ne niñ ko waxee rek ku ko dégg te bàyyi ko xel, loo góorgóorlu woon sa digg ak sa boroom ci def lu baax, loo ci def danga ko xeeb, waaye lépp loo doon def ci safaan da nga daw tuub ko te delluwaat te wéeru ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Mooy saar wu yéeme. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Isa samaa'u nsaqat wa asinat li rabbiha wa huqqat wa iza al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqallat wa asinat li rabbiha wa huqqat. Yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ilaa rabbika kadhan famulaaqiihi. Fa ammaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuhaasibu hisaaban yasiiraa wa yanqalibu ilaa ahlihi masruuraa. Wa ammaa man uutiya kitaabahu waraa'a zahrihi fasawfa yad'uu subuuraa wa yusallaa sahiiraa. Dañ koy yemale foofu bu suba incha allah ñu ñëw ci yeggale saar wi, ndax bañ mu gën a gudd. Mbokk yi, ku dégg aaya yooyu ñu jàng rek di nga xam ne alxuraan mooy dëgg.
Te alquran du deñ di ñu nettali mboolem ya nga xam ne dafa xewoon te jiitu ji woon, ak mboolem yi nga xam ne ëllëg lu ne ca sunu kanam na, rawatina muy bis pénc ba di ñu ko indil. Mu ne ci turu borom boobu daal bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom mi nga xam ne mooy aji xéewalaa kon ya xéewal yu dijj yi nga xam ne da koo dajal mu mat kapp, daj àdduna bi kapp mboolem mbindaa funam yi. Nga ne mboolem xéewalam yooyu nag nga xam ne da koo xaroo jagleel ko mboolem mbindaafon yi nga xam ne yépp moo leen ko gàddul, na mu ko waxe woon ci wama min dabbatin fil ardi ilaa xalaalaahi risqa. Yàlla nag bu ne xalaa, loolu moom engagement la. Kon nga xam ne moom moo Yàlla lu mu gàddu wala mu ne noo ko warlul, loola yaakaar naa jaam bu ci nekk kon war naa góorgóorlu jëm ci la nga xam ne nag yow sa digganteeg sa borom la rek. Kon nag xéewal yooyu noonu dañ koy bàyyi xel ci xéewal yi nga xam ne Yàlla sunu boroom moo ko xéewale mboolem jaamam yi. Loola nag day daal di delluwaat ca sunu sang ba Seexi Saalix, Yàlla na sunu boroom dolli ay leeram ca barsàq. La mu waxoon ne doomi aadama bu ci nekk Yàlla sunu boroom sàkkal na la ñaari biir, muy sa biiru bopp bii ak sa biir bàmmeel. Lam ca teg mooy sa biiru bopp bu mu la yitteel, Yàlla mi la ko sàkkal dana la ci wutal loo ci def. Waaye nag man maa ci teg ne dana la wutal loo ci def wala mu xëpp ci suuf. Waaye sa biir bàmmeel moom loo fa defut doo ko fa fekk, loo fa defut doo ko fekk. Moo tax mu ne Yàlla moom daal mooy aji xéewalaa kon ji nga xam ne moom xéewal yi da koy yamale ci mboolem ñi koy jaamu ak ñi ko jaamul, ñi ko gëm ak ñi ko gëmul, ñi ko nangul ak ñi ko nangulul, ñëpp mu di leen wërsëgal ca gën gaa rafetanu wërsëg moom sunu borom. Waaye nag am na xéewal yoo xam ne nag da koo def Abubakar feggu, wala nga ne da koo xaroo, wala nga ne da koo jagoo, wala nga ne da koo jagleel ñenn nat ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nangu woon a jaamu borom bi ci bi ñuy nekk ci kaw suuf di fi dund. Moom sunu borom moomu daal moom xéewalam yooyu nag nga xam ne moom da koo xaroo wala mu jagleel ko ñi nga xam ne ñoom day Abubakar feggu la leen ko defal, mooy ñi nga xam ne dañ koo gëmoon te doon ko jaamu. Xéewal yooyu nag di leen fekk ca bañu faatoo ba ne ca bàmmeel ya, tàmbalee sax ca bañu ne ca sukuraat, waaye du dañ ba bañ faatoo ba ne ca bàmmeel ya xéewale di leen fa fekk. Nga xam ne da du leen song sukuraat di génn àdduna di dëgmal alaaxira. Xéewale di leen fa fekk ba keroog bis penc ba xéewale di ñëw, ba keroog ñi naan ca déeg ba xéewale di ñëw, waaye ba keroog ñi tabbe àjjana xéewale sax nag dàkk te dootul dog. Ci turu borom bu màgg boobu daal ci la ñuy tàmbalee suñuy wax ak suñuy jëf. Mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamalal leen, xamalal nit ñi ne leen seen Yàlla seen borom saa su asamaan si xotti ko, wala nga ne saa su asamaan si xaddi ko, saa su asamaan si xoddikoo ca màngaan nga. Màngaan nag mooy ni ngeen gis pël yi di ko def, buñ bàyyee seen kër yi jël jur gi daal di màng ak ñoom ngir foo xam ne danañ fa mën a am lu ñu dunde. Waaye daal mu ne na nga leen fàttali ne ñoom nit ñi day saa su asamaan si xaddikoo ca màngaanam ga day, bu boobaa day nee na ko mu bàyyi loo leen xel ne bu boobaa day ba mu def ndigalul Yàlla sunu borom la mu ko digal moom asamaan si, te Yàlla da koy digal rek mu daal di koy def moom asamaan si. Waaye nee na yemu ci de, mu ne fàttali leen tamit ak suufam sax mu maasale ko suuf sépp, mu maasale ko ba mu tàlli ñay moom sunu borom. Nga xam ne keroog day sunu borom lem li nga xam ne mooy asamaan si, taxañ suuf si, taxañ asamaan si. Waaye day mu ne bis booba bis bu yéemee yéeme lay doon. Moo tax mu ne ko yow yonente bi fàttali ko de, saa su sun boroom taxañee asamaanam si yemu ca, waaye mu taxañ suusam si comme ni ngay leme sag basang sëpp ko. Nee na yemu ci de, mu ne waaye suuf sa nag daal di gëq lépp loo xam ne nekkoon na ci biiram, lépp loo xam ne nekkoon na ci biir suuf rek, mooy ka njëkk a faatu ba ci ki mujj a faatu, la njëkk a dugg ci biir suuf ba ci li mujj dugg ci biir suuf, suuf si gëq lépp. Mu ne ko yow yonente bi fàttali leen ko de, saa yu suuf si gëqee lépp Yàlla suñ boroom, waaye yemu ci de, waaye loolu lépp nag muy def ndigalal boroomam, xam ne loolu muy def lépp moom suuf si Yàlla suñ boroom moo koy digal, na ko yow suuf si mboolem lu nekkoon ci si biir na génn. Moom tamit suuf si nag daal di jóg fas yéenee def ndigalal borom boobu, gëq lépp, daal di def ndigal li ko suñ borom digal ci dëggal go, dëggal li nga xam ne mooy jëfee ndigal loolu ko Yàlla suñ borom digaloon. Nga xam ne ñëpp dañuy daal di pullet pulleti génn, ñëpp ay génn, ñëpp ñëpp kenn du des. Moo tax mu ne kon yow yonent bi wax leen ne leen ay yéen nit ñi, ay yéen nit ñi, yéen a ngi dox de jëm ci seen borom te da ngeen dajeek moom.
Mu ne cey loolu nag ku ne war na koo bàyyi xel. Suñ borom bu demee ba wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko wax leen ne yéen nit ñi yéen a ngi dox jëm ci seen borom te da ngeen dajeek seen borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne day moo leen sàkk. Yéen a ngi dox jëm ca seen borom te da ngeen dajee ak moom. Kon lan lañ ci war a jàngate? Mooy gaaw dox jëm ci ndigalam yi rek, ndax bu ñu dajee ak moom nga xam ne duñu rus. Moo tax moom borom bi mu ne ko na nga leen bàyyi loo xel ne danañ dajeek man de, te danañ dox dajeek man te danaa dajeek ñoom. Mu ne waaye nag na nga leen fàttali ne képp koo xam ne keroog day ñëw nga Yàlla sunu borom jox la sa téere nga nangoo ko sa ndeyjoor, boobaa nag na nga xam ne moom loolu nag moom Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal mboolem jullit ñëpp. Mu ne bu keroogee day kooku day dees na ko defal mandax moo xam ne lépp dana jàppandi ci moom, lépp day daal di yomb, day daal di jàppandi ci moom, yomb ci moom lool, jàppandi lool, lépp loo xam ne rek keroog dana ko bëgg dana mujjee yomb ci moom te dana mujjee jàppandi ci moom. Waaye mu ne ko day ba tey yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day kooku bu ëllëgee bu keroogee nag mu daal di wëlbatiku nag jëm ci ak njabootam, daal di jëm ci njaboot gi, daal di bëgg xar kanam bay belli. Allahu akbar. Ki nga xam ne daal moom nekkoon na ci li Yàlla bëgg, di jëfe la ko Yàlla sant, bàyyi xel boromam ba taseeg moom ba Yàlla dogal ko mu fay ko mu jël nangoob téeram ndeyjooram, daal di lépp nag jàppandi ci wetam, jàppandi ci kanamam, Yàlla dogal lépp, léppay yomb ci moom, léppay bégg ne léppay jàppandi, xel ma dal, mu daal di wëlbatiku nag jëm ci njaboot ga nag di bëgg, nga xam ne boo xoolee xar kanam gis ko muy belli, muy bëgg lool ci pay googu nga xam ne Yàlla suñu borom fay na ko ko. Waaye nag mu ne ña ci des nag nga xam ne moom mu ne képp koo xam ne nag moom jox nañ ko ab téeréem, ñu jox ko ab téeréem mu nangoo ko ca gannaaw, du ko nangoo nii ci kanamam sax waaye ca gannaawam la koy nangoo. Mu ne fii ngalla moom kon, mu ne ci ngalla moom kon. Allahu akbar. Mbokk yi ay raglu na te suñ borom nag ay waxam moom kon xam ne ne moom lépp a ngi ci kanam te ni mu ko waxee rek noonu rek lay amee. Kon nañu góorgóorlu jëm ci Yàlla. Moo tax kon loolu nag mooy li Alxuraan di wax rek, iqra kitaabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiban. Waaw, am na ñoo xam ne nag fii moom mooy xanaa ñeeri ci naan wa yaqulu kaafiru yaa laytanii kuntu turaba, nga xam ne loolu aaya jooju du aaya jees di jël di ko jagleel ab jullit, waaye aaya la jees di jël di ko jagleel yéefar bu texee di. Waaw, ndax rëccu ma foofu la mën a yem. Wa yaqulu kaafiru yaa laytanii kuntu turaba. Loolu it mboolem ñi yax ci Alxuraan war nañ ci defaale ak maandu di aay yi nga xam ne Yàlla suñu borom da koo jagleel nit ñëpp ñu àtte ko ci nit ñëpp, aay yi nga xam ne Yàlla suñu borom da koo jagleel yéefari ñu koy àtte ci yéefari rek, aay yi nga xam ne Yàlla suñu borom da koo jagleel jullit ñi ñu yemale ko ci jullit ñi rek. Waaye nag bokkut ci maandu nag aaya boo xam ne Yàlla suñu borom da koo jël jagleel ko nit ñu fetteerlu ña, wala mu jagleel ko yéefari nga bëgg koo àtte ci jëmale ko ci jullit, loolu moom nañ koy wattandiku. Moo tax lii nag suñu borom nit ñi nag la wax moom, nit ñi booba nag moom gëmagun woon, waaye nag bi ñemee ba gëm moom yaa ayyuhan naasu bëreetut, waxatu ko, yaa ayyuhal lazina amanu lay wax. Waaw, bu njëkk yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhal insaan, loolu rek la daan wax jamonoy Màkka ja. Waaye bi mu demee nag ba nga xam ne nag léegi am nañu ko gëm te dëggal seenu gëm te dox jëm ca la leen Yàlla sant, mu tàmbale nag di wax yaa ayyuhal lazina amanu. Kon yooyu yëpp ay mbir mbiraan la. Kon liñ ci mën a jàngati sunu bind tey bëri na lool, mooy yow jaam bi war ngaa góorgóorlu sa digg sa borom, di jaamu Yàlla ca gën gaa rafetalu jaami te di ko bàyyi xel te di ko settantal, rawatina ci weeru koor wi nga xam ne ñi ngi ci fukk yi njëkk yi doon yërmande, fukk yi ci digg bi doon njéggal, fukk yi mujjee doon goreel ci sawara. Kon yow jaam bi lan nga ci war a jàngate mooy góorgóorlu lépp loo daan def ci lu baax nga yokk ko, loo daan def ci safaan nga bàyyi ko di ko tuub, te xam ne Yàlla moom foo gën a tuub jëm ci moom rek mu gën laa jegeñ jegeñ. Moo tax sax am na fu muy wax naan sama jaam du dañ def li ma ko sant lépp, ci hadiisul qudsi yi, sama jaam daal du dañ def li ma ko sant lépp. Ginnaaw ba nag mu dima jegeñ jegeñ ba damay mujj doon làmmiñam, doon ay tànkam yi muy doxe, doon làmmiñam yi muy waxe, doon ay noppam yi muy dégg. Ndeysaan ndeysaan, ngeen gis kon jaam bi. Kon nañ góorgóorlu tuub dellu ci suñu borom te xam ne suñu borom ay mbiram lépp da koy yaatal, suñu borom borom yërmande la. Nit rek mooy xatal, waaye Yàlla léppam da koy yaatal te ñëpp ci xaj. Kon nag Yàlla bu demee bay wax dañuy fàttali di wax yonent bi mu fàttali nit ñi te ragal Yàlla te dellu si ñëw gëm ko, muy fàttali di ko wax ne ko fàttalil nit ñi yow yonent bi. Booba nag ñi gëm bëreegut, fàttalil nit ñi ne leen day bu keroogee ba suñu boroom taxañ asamaan si, taxañ suuf som si, sëpp ko, jox ndigal suuf si mu gëq mboolem lu ne woon ci biiram mu génn ko.
Mboolem lu newoon ci biiram rek mu génn ko ci ndigalul boromam ak dëggal boromam ca lam ca dël ba mu leen dëloon. Waaye day loolu mat naa bàyyi xel. Ñi nga xam ne Yàlla suñu borom da leen defal tawfeex, ñoom ñu texe, ñu ñëw ñu jox leen seeni téere, ñu nangoo ko ndeyjoor, ñu bég lool, seeni xar kanam di beggandi di belli. Yàlla suñu borom jàppandal leen lépp, jàppandal leen lépp, lépp jàppandi ci ñoom. Ñu dajeeg seenu njaboot bég lool. Nga gis ña ca des ñoom Yàlla jox leen seenu téere, ñu nangoo ko ca càmmoñ ba, waaye yemul ci nangoo ca càmmoñ ba, waaye seen loxo bi day bëtt, day jaar ci ginnaaw, bëtt seen biir, bëtt seen ginnaaw gi, génn ci seen biir bi, ñu nangoo seenu téere noonu. Wal xiyaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal mboolem jullit. Xam ne kon loolu mooy dëgg-dëgg texee di nangoo càmmoñ rek texee di la, waaye yemoo ci na nga jaar loxo bi jaar ca ginnaaw ga, bëtt ginnaaw ga, génn ci biir bi, nga nangu sa téere. Allahu akbar, wal xiyaasu billah. Moo tax mu ne ngal la kooku. Kon Yàlla nañu Yàlla tin, Yàlla nañu Yàlla xiir ci njub, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, alxuraan moo ngoog, mooy téere bu màgg bi, mooy téere bu tedd bi. Moom la sunu sang ba doon tagg naan ko: yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa xabla kunta tabibi. Nga xam ne alxuraan mooy dëgg-dëgg ndam. Kon mbokk yi, alxuraan mooy téere bi nga xam ne day dalalum xel, mooy téere bi nga xam ne day dindi ragg-ragg xol, mooy téere bi nga xam ne tawat ju nekk ci sa yaram jum mën a doon, alxuraan mën na koo saafara. Mooy téere bi nga xam ne mooy téere solution. Solution buñ koy wax, alxuraan mooy téere solution bi. Alxuraan mooy téere bi nga xam ne moo réglé àdduna bi. Alxuraan mooy téere bi nga xam ne bu àdduna bépp àndandoo woon benn bis jànguñu ko, ñëpp amoonoo bàkkaar te àdduna mën naa tukki. Alxuraan rek moo toll noonu. Mbokk yi, alxuraan kenn mënu laa wax ba jeexal alxuraan, da ngay wax ba sonn bàyyi rek. Ba mu wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey, mboolem ñi fi jaaroon dañuy wax ci alxuraan. Xoolal sunu waa ji Aseyxul Xaddim, téere bi nga xam ne def na ko muy fulkul masun, ak téere bi nga xam ne ayatul quraan yi baqara ba minal jinnati wanaas, benn bu ne aaya par aaya, baat par baat, araf par araf, lépp di tagg alxuraan, di wax ci téere borom bi. Am na fu muy wax sax naan kitaabu rabbi anta jaariya rafiq. Te xam ne téere bi daal mooy dëgg-dëgg ndam. Yàlla nañu Yàlla def ñu sopp alxuraan, bëgg alxuraan, wóolu alxuraan, bàyyi xel alxuraan, bëgg ñooñ alxuraan, sopp ñooñ alxuraan. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd, waaye dañuy wàcce foofu sunu kàddu. Lu ci jum ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko te xam ne matatik doomi aadama la. Di fàttali bokk yi ñu déglu ne képp koo xam ne yittewoo nga luy faj hémorroïde, incha allahu rabbi taala, boo ñu jokkee ci suñu numéro muy 76 513 86 27, incha allahu rabbi taala am nañ ñu koy saafara. Waaye nag ñoo ngi koy jaayee benn bu ci ne ñoo ngi koy jaayee 2000 francs. Képp koo xam ne yittewoo na ko daal, bu ñu jokkee incha allah danañ fexe mu jot ci bu soobee suñu borom ngir mën a saafara hémorroïde itam, moo xam interne moo xam externe, bu mu ci mën a doon rek incha allah ku mu koo xam ne sonal na la, boo ñu jokkee incha allah danañ ci jëflante ngir suñu borom teggil la ko. Di wax na mbokk yi, ñoo ngi wàcce sunu kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant soppe yi yéen ñëpp. Di wax na nag lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ba tey ngeen jéggal ñu ko te xam ne matadik doomu aadama la. Di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafwa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Jërë ngeen jëf.